أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu ñu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jaamu, yeewu ci jaamu, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ba tey ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi, ñu toll ci sunu dars jikko mooy njëlbeenu lépp. Mbokk jullit yi, wax jooju mooy dëgg, jikko mooy njëlbeenu lépp. Ki Yàlla yónni woon ci ñun muy seyduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, li taxoon Yàlla yónni ko ci ñun mooy mu defar jikko yi. Looloo tax moom Yàlla tabaraka wa taala defaral ko jikkoom, Yàlla baaxal ko ba mu baax, Yàlla joxoñ ñu duut nu baaraam ne roy leen yonent bi. Li leen di woon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jikkoom jikko ju baax la woon, kenn mënul mel ni moom ndax ni ko Yàlla def ci mbaax. Kenn ci noonam yi ku tudd Samaamata Ibnu Usaal, seydu Bani Xunayf, kenn ci sangi giir googu, xeet boobu ñu naan Bani Xunayf, dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamono joo xam ne bokkaale kat la woon, ab yéeféer la woon, du jullit. Moom Samaama mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jaxasoog moom di ko xool ba ci yàgg, mu gis jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ni yonent bi di jëflanteeg moom rek, mu daal di wax waxam ju rëy ja, mu wax waxam ju siiw ja, mu wax waxam ju màgg ji moom waajooju, ndax mënatul téye boppam, ndax kii mu gis kat ci mbaax musul gis ku baax ku mel ni moom, kii mu gis ci yiw musul gis ku yiw ku mel ni moom, kii mu gis ci màggaay, ci daraja, ci tabe, ci yaatu, ci kóolute, ci ngëm Yàlla, musul gis ku mel nii. Mu daal di yuuxu waxam ja, daa ne ko: yaa Muhammad, wallahi ma kaana ala al ard wajhun abgadu ilayya min wajhik. Allahu akbar. Yow Muhammad, maa ngi lay giñal ci màggaayu Yàlla, kaw suuf si kanam yi ma doon bañ, sa kanama ci gëno, moom laa gënoon a bañ. Ñépp ñi nga xam ne daanaa xëy jàkkaarloog ñoom di xool seeni kanam, sa kanam laa ci gënoon a bañ. Waaye day maa ngi lay yëgal tey, faqad asbaha wajhuka ahabbal wujuhi ilayya. Sa kanam gi de tey moo gën a tedd, moo gën a màgg, moom laa gën a bëgg ci ay xar kanam yi may xër di jàkkaarloo. Wallahi maa ngi lay gëñal ci Yàlla, maa kaana min diinin abgada ilayya min diinik, sa diine laa gënoon bañ ci diine yi, waaye fa asbaha diinuk ahabba diini ilayya, sa diine day tey moom laa gën a bëgg ci diine yi. Maa ngi lay giñal ne wa maa kaana min baladin abgadu ilayya min baladik, réew yëpp sa réew laa ci gënoon a bañ, waaye nag fa asbaha baladuka ahabbul bilaadi ilayya, tey fii may wax ak yow sa dëkk moom laa gën a bëgg ak dëkk yëpp. Allahu akbar. Lii mooy dëgg. Bu dee dëgg dong la nuy wër, bu dee ak mbaax dong la nuy wër, bu dee ku nu roy, bu dee ku nu toppandoo ci jikko ju baax, bu dee danoo bëgg a baax, royukaay baa ngi nii. Kii mooy ki ab yéeféer xool, ab yéeféer moo ko xool ci ay biiri bët, daa di koy giñal ci Yàlla ne ko sa kanam laa gënoon a bañ ci kanam yi, tey moom laa gën a bëgg. Sa diine laa gënoon a bañ ci diine yi, tey moom laa gën a bëgg. Sa réew laa gënoon a bañ ci réew yi, tey moom laa gën a bëgg. Allahu akbar. Kii lan la ko yonent bi wax? Lan la ko yonent bi jox? Lan la ko yonent bi won? Lan la jëflanteeg moom lu dul jikko ju baax? Loolu tax mbokk jullit yi foog nu góor-góorlu, ñu soppi palaasu nooneel mbëggeel, palaasu bañante bëggante.
Palaasu nooneel ñu soppi ko palaasu bëggante, palaasu bañante ñu soppi ko palaasu bëggante. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ci yéen ngëm Yàllaam du mën a mat lu dul li mu bëggal boppam mu bëggal ko ay mbokki jullitam. Wallahi laa yu'min la wax, giñ naa ci Yàlla, kii may wax gëmul Yàlla, kii may wax gëmul Yàlla, kii ma bëgg a wax gëmul Yàlla. Ñu ne ko kan? Mu ne kii nga xam ne li mu bëggal boppam bëggalu ko ay mbokkum jullitam. Kon foog ñu delloo ci xel yi, li ñu bëggal suñu bopp ñu bëggal ko suñuy mbokk jullit, li ñuy wax suñu bopp ci mbaax ñu wax ko ay mbokk jullit, ñu raxas suñuy jikko, defar jikko yi. Tey problème bi ñu am yëpp, li tax diine ji mënta nekk diine, li tax diine ji mënta nekk place am, mooy jikko yi ñoo yàqu. Wala fi nee nañ bala nga ne naam ne fa, julli mënta baax, koor mënta baax, aj màkk mënta baax su fekkee jikko ji baaxut. Lépp loo def ci wàllu jaamu Yàlla, su jikko ji baaxut, jaamu Yàlla boobu du mën a baax. Looloo tax mbokk jullit yi, ki gën a yey ci nit ñi ñu jëflanteeg moom jikko bu rafet mooy ab jullit, waaye ki war a wone jikko ju rafet mooy ab jullit. Ki gën a yey ki ñuy jëflanteel ci jikko ju rafet mooy ab jullit, waaye ki war a jëflanteeg nit ñi jikko bu rafet mooy ab jullit. Ab jullit kër gu mu nekk, néegu sëy bu mu dugg, ku mu nekk sa baay wala sa yaay, ku mu jiite, ku mu nekk sa kilifa, war na laa won ne man jullit laa, war nga kaa roy ci njullite googu. Looloo tax boroom xam-xam yi naan kuunu lanaa du'aatu saamitiin, nekk leen ay wootekat yu noppi, ndax nit mën naa woote ci lislaam te du wax, day jëf rek. Mën ngaa yar ay nit te doo leen dóor, doo leen saaga, doo leen xas, wan leen jikko ju rafet. Mën ngaa yedd nit te doo ko xas, te doo ko dóor, doo wax ak moom, waaye rek say jëf. Mën ngaa yar nit te sa loxo du ko laal. Lu tax? Ci sa jikko ju rafet. Yonent bi alayhi salaatu salaam noonu la meloon. Ci jikkoom ak melokaanam la yare woon saxaabatul kiram, ci ànd guñ doon ànd ak moom ñoom, ba Yàlla waxal ko boppam ci alquran ne ko walaw kunta fazzan ghalizal qalb lan faddu min hawlik. Soo ñàngoon tar di mbëkkaate ak a këddaate ka dóore, kon gaa yi wër la minute bu nekk ñu bëgg laa gis, nga gënal leen seen bopp, gënal leen seeni ndey ak seen baay, loo leen won jikko ju rafet. Mbokk julli, réew mi du jag lu dul jikko yi baax. Réew mi du jag lu dul jikko yi baax. Réew mi du baax lu dul jikko yi baax. Njaboot gi du ñu baax lu dul jikko yi baax. Kër yi du ñu baax lu dul jikko yi baax. Sëy yi du ñu baax lu dul jikko yi baax. Yal na Yàlla may, yal na Yàlla taxaw, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla defaraat suñu jikko, yal na Yàlla dëpp ñu tegaat ñu ci siraatal mustaqim, yal na Yàlla tabaraka wa taala def ay roykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.